Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu. Ñu ngi nekk Géejawaay, rond-point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu. Am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.
Maa ngi leen di fay bu baax, man it maa ngi leen di fay, kontaan ci seen nuyu bi.
Sa Thiès, kan mooy Sa Thiès?
Sa Thiès de benn jëmm la, muy sama doom ki tudd Sa Thiès ci lu njëkk ma xam.
Sa digganteeg moom?
Sama diggante ak moom sant Yàlla da, ndaxte taxaw na place doom, taxaw na palaasam, wax dëgg Yàlla. Mu ko ciy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal du fan ak wér ak wérle, mu yokk ba yëg ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Lan nga ñu mën a fàttali tey ci ndaw Sa Thiès ci gone?
Lu ma leen di fàttali ko de moom, wax dëgg Yàlla, ñoom amuloon problème de, wax dëgg Yàlla, amuloon problème, amul benn problème. Waaw, yaru laa xam, dëgër bopp xale moom, xam nga xale yépp fa jaar. Waaw, waaye yenn problème nga xam ne sonnalu ma fenn fenn fenn, ñoom ñaar yëpp kenn sonnalu ma. Waa kenn du leen tooñ nag, ku leen tooñ ñi def jëflante ak yow, waaye duñu tooñ kenn. Loolu xam naa ko ci ñoom ñaar yëpp sax.
Comme Sa Thiès moo xew, ndax Sa Thiès doom bu am ngërëmu ay waajuram la ci yaay ak ci papa yëpp?
Waaw, ngërëm waajur am na ko, ndaxte man miis ndeyam gërëm naa ko, sant naa ko. Lekkul dara bàyyi ma, naanul dara bàyyi ma, lu mu am suba ba ngoon bokk naa ko ak moom. Waaw, bokk naa ko ak moom, xeebuma fenn, teg na ma sama place, respecté na ma bu baax a baax, may na ma cër, teg na ma place ndey, teg na ma place kilifa. Papaam itam nekku fi, Yàllaa ko fi nekkal. Lu mu mën ci doolem, ci léppam, def lente nag moom ba muy ji suñu borom.
Maanaam yaayam gërëm na ko, papaam gërëm na ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waxe ko noonu, waxe ko noonu.
Yaayam gërëm na ko, papam gërëm na ko. Waaw.
Diggante Sa Thiès ak Omar, kan moo la gënal?
Ah, ñoom ñaar yëpp a yem ci man, ndaxte Omar sama xarit la, Sa Thiès caat la, waaw.
Dégg naa da nga bëgg Sa Thiès, amoo ci Sa Thiès sago. Sa Thiès dégg naa sa bakkan, sa bakkan la.
Ñoom ñaar yëpp, c'est que Omar daf ma ruus torop torop torop, daf ma may cër. Omar lu mu soxla sax duma ko nangu wax, daf koy jaarale ci nit. Omar bu gisee mu taxaw wax ma, amul pexe. Omar daf ma ruus torop torop torop. Waaw, Sa Thiès moom tam même chose, waaye ba tey moo xaw a tane Omar. Waaw.
Seen diggante ñoom ñaar, lan nga leen di dénk?
Xanaa di leen dénk Yàlla suñu borom. Waaw, ñi nekk benn, ñi ngi nekk benn, ñi ngi bokk nde, ñoo bokk ndeeg baay, seen lépp benn la, réeroo ñu fenn, jàmm rek lañu seq ñoom ñaar, réeroo ñu fenn itam. Maa ngi leen di sant Yàlla bu baax ci loolu, ndaxte say jaboot bu ñu jubóowulee, yow mi waajur doo am feex daal. Waaw, doo ànd ak sa sago, puisque toujours sa xol day tàng, doo am lu la neex. Waaye buñ nekkee benn, di fo ak ree, di def kii lu mu am rek kii xam ko, kii lu mu ci jàpp rek kii xam ko, affaire bi day neex, toogaay bi day neex, dëkkandoo seen léppay baax daal. Waaw.
Sa Thiès bu amee combat, noo koy dundee?
Ah, bu ko amee combat, xanaa métti rek ci man. Waaw, lu ma mën dama koy def, lu mun dañ koy def, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam, mu doon lu gën ci moom. Dama ko ciy ñaanal bu baax. Waaw.
Mu nee na Bombardier la soxla de. Diggante ak Bombardier, ndax ñoom ñaar ay waay lañ, dañoo ay xarit lañ.
Waaw.
Mais parfois Sa Thiès sànni ko xeer.
Ay.
Bombardier la soxla nag instant bii, looy wax ci loolu?
Ah, loolu de mënuma cee wax dara. Moom mi ndey mbili moo ci mën a wax dara. Xam naa ne ay waay lañu, dañuy kaf di ree, jàmm lañu seq daal. Moom loolu xam naa ci moom, ci ñoom ñaar. Waaw, waaye affaire làmb daal, xam nga ñoom ñaar ku nekk lu la loo préféré daal moom ngay jël.
Macha Allah.
Waaw.
Kontaan ci yow. Lan nga koy ñaanal?
Xanaa ñaan ko gudd fan ak wér ak wérle, Yàlla may ko wërsëg bu bëre bëre bëre, mu yokk ba yëg ko, jël topp ci tànki mag ji. Waaw, topp ci tànki mag ji. Mag ji lu mu def, yal na ko Yàlla yóbbu ci boobu tànk, moom itam mu topp ci tànk boobu, waaw.
Jërëjëf, macha Allah.
Maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax, ñoom ñaari yëpp, bàyyi ma ci kenn, ndaxte ñoom yëpp a yem ci man. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw kay, jërëjëf.
Lamine, maa ngi lay fay. Avant tout di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baal ñëpp ak di baalu tamit ñëpp ak. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, macha Allah.
Sa diggante ak Sa Thiès. Kan mooy Sa Thiès? Lan moo la boole ak Sa Thiès?
Sa Thiès sama boroom kër la, sama xarit la, sama lépp la.
Yan kàddu seede nga mën a yëkkati jëmale ko ci moom?
Yooyu li ma mën a yëkkati ci moom bari na kàddu yi vraiment, ndax nit ku baax la, ku oyof la, ku yërëm nit la, bëgg ay mbokkam, bëgg yaayam daal ak papaam, bëgg tamit lépp lu takk ci moom.
Yan qualité moo la gën a neex ci Sa Thiès?
Mooy oyof bi, oyof na torop, macha Allah. Li may wax chaque jour, liir sax mën na koo tàddee ci mbedd bi, wala azim du lu mu nekk sama jëkkër nag moo tax ñëpp a ko seedeel. Kàddu gi benn la, foo duggee ci koñ bi koo laaj même kàddu la lay wax. Oyof na, yaru na, te lu mu am bokk na ko nit.
Lan mooy déggoo Sa Thiès?
Dëgër bopp, daa xaw a dëgër, bu jàppee daal du gaaw a bàyyi. Waaw, mais ba tey daal mooy loolu, du defee pour man daal.
Ban jour nga gën a kontaan ci Sa Thiès depuis bi ngeen nekkee ak léegi? Jour boo xamante ne daal kontaan nga ci Sa Thiès, moo xam lu mu wax, moo xam lu mu def, loolu ban jour la?
Non, bari na sax, bari na, mais dama ciy lim benn rek, mooy bi ma feebaree. Jour bu gën a marqué la, parce que nekkoon na feebar bu doy waar, mais dafa jàpp rek taw a bàyyi. Wax dëgg Yàlla, maak moom ba Yàlla di def jàmm. Wax dëgg Yàlla, loolu mooy lu ma gën a marqué ci moom, parce que da ngay gis des fois am ñoo xam ne dañuy feebar, seen jëkkër di leen jéggi di dem, fekk ko ci. Vraiment daf ma taxaw ba ma wér péng péng péng. Ba tey jii su ma jàmbatee bopp sax, da ngay gis dootul amati jàmm. Xam nga loolu rek mooy nit quoi, parce que du bànneex kese muy sëy, naqar tam ci la bokk, ay yenn difficulté yi. Mais macha Allah, wax dëgg Yàlla, loolu moom moo ma gën a marqué ci moom.
Su amee combat, noo koy dundee?
Su ma amee ko moom xam nga amul pression, lu muy wax dëgg la de ci moom. Nit ñi ñoo fi nekk di ko xaw a yërëm ak yooyu, mais moom dara, lu ñëw rek da koy jël au sérieux, teg ko ci loxo Yàlla. Di sàkku ñaanu yaayam, comme que papam nekkatu fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana ak mbooloo mu jullit yu sàngoo suuf. Waa moom daal danaan bu amee ñaanu yaayam rek am na lépp.
Yow nan nga koy dundee?
Waa, alhamdulilah, sant, ndax tey xëy na tey bu jëloon yaayam teg ko neneen, man damay tiit, mais dafa loo def day jiital yaayam. Buy wax ak man sax, bu ma bëggee mu kontaan wala mu jox ma dara, dama naan ko sa yaay da tey lii la bëgg wala lee la bëgg, wala nee na su ma ko jëndalee ndax dina lii. Da ngay gis mu du ma ko bëggee ndax ci yaayam laay jaar, tellement que nu mu bëggee yaayam, fonk yaayam, wallahi azim, billaahi.
Macha Allah, loolu am na solo.
Waaw.
Yéen daal ku kii morom.
Waa non, maag Salif na dañoo jaar fu sore sore, parce que ay xarit nañu woon, ay xarit daal nañu woote woon daal.
Waaw.
Yàlla daal def ci diggante bi yaa ma gën a
Mu jokkaas.
Waa rek fekk boobu tamit barde naa rek. Waa ñu de, waa ful la kay laa moom.
Mu jokkaas nag nga ne ko woo ko dama lay
Waaw, mooy loolu daal.
Lan nga koy conseillé digganteem ak famille, digganteem ak Balla Gaye ak li des ci carrière am, lan nga koy conseillé?
Lu ma koy conseillé mooy rek mu déglu ay mbokkam, déglu famem, surtout yaayam, nga xam nga yaay du la digal mukk loo xam ne dangay génn fu ñu lay xeebee. Dalay digal chaque jour loo xam ne foo génn ñu naw la. Bu dégloo yaayam, dégloo magam bi di Ibrahima, di papam tamit, ak Omar, Papaam aussi, ah, yaakaar naa ne dina romb fu nit foogewul woon, fu ko nit xaaree dina romb foofu noonu.
Macha Allah.
Mooy loolu.
Lan nga koy ñaanal?
Ah, wér gu yaram, gudd fan, ah, mu toog ba digg roi des arènes te mu nekk lu gën ci moom, macha Allah.
Ak lan nga koy wax?
Sakho Elimane Sakho waa Kene, sama xarit, sama lépp vraiment. Waaw, moom may bégal moom.
Jaajëf, merci beaucoup.
Merci.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, Sa Thiès sama série la, mook Balla Gaye, ñoom ñaar ñëpp sama série, sama série yi baax lañ, amuñu benn problème, ay xale yaru lañ, macha Allah. Waaw, Sa Thiès am na jàmm, am na salaam, day kaf ak nit ñi, wàccee boppam, waaw.
Yan jikko moo la gën a neex ci Sa Thiès?
Moom bu meree sax doo xam ne sax dafa mer.
Bu meree doo xam ne dafa mer.
Bu meree doo xam ne sax dafa mer.
Man mosoo gis Sa Thiès mer?
Déedéet, ba ma sëy sëy yàgg na, waaye mosuma gis, man daal mosuma woon meram, ñoom ñaar ñëpp mosuñu maa woon seen mer, macha Allah, waaw.
Lan moo gën a neex ci moom?
Lu ma gën a neex ci moom, dafa oyof, oyof na trop moom, foo ko fekk moom bëñ rek ngay seen, moom day ree rek, waaw, noonu la mel.
Am na défaut Sa Thiès wala boog nit du ñàkk défaut bi, lan mooy défaut?
Défaut bi, ah, man gisuma défaut bi, nit du ñàkk défaut, waaye man gisuma défaut bi.
Lan nga koy ñaanal ci li des ci carrière?
Ci carrière am, maa ngi ñaan mu dund ba jël roi des arènes, mu toog bay teral njaboot yi.
Nan ngay dundee combat Sa Thiès, combat Sa Thiès ak combat Omar, ban mooy gën a métti ci yow?
Ñaar yëpp day metti, ñaar yëpp dañuy metti moom, wóor na Yàlla.
Kan ban moo gën a métti?
Ah?
Ban mooy gën a métti ci yow?
Ban mooy gën a metti ci man? Man daal ñaar yëpp. May ñaan Yàlla daal ñu dem daan, waaw.
Lan nga koy conseillé?
Maa ngi koy ñaan daal bu amaatee combat daal muy dal daal, loolu daal laa koy ñaanal daal, waaw.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora bi, asalaamaaleykum waa Géejawaay. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, fu sama mbokk nekk, fu sama mbokku jullit nekk, ba ci jàngu bi ñëpp, maa ngi leen di baaloo àq ci weeru Ramadan bi. Képp koo xam ne amel naa la àq rek, maa ngi lay baaloo àq. Àdduna bépp maa ngi leen di baaloo àq. At sunu fans yi ñuy bëggee Géejawaay gépp, fans Sa Thiès yëpp, maa ngi leen di baaloo àq, waaw, ci weeru Ramadan bi. Ci loolu la. Bàyyi sa rey bu ma reetaan la, bu ma fonto, man du ma sa morom. Yaa ngi ma wax li ma wax, man di ma reetaan la. Li ma nuyoo bi baax na, nuyoo bi baax na. Waaw Lamine, soo ma laajee Sa Thiès dama ciy sawar. Wax dëgg Yàlla, soo ma laajee Sa Thiès dama ciy sawar. Mu nekk xale bu yaru, xale bu joxe cër. Vraiment, ma gis ko ci moom, mu jox ma sama cër. Vraiment, Sa Thiès du siggeeg man, jàkkaarloog man jaxran di xool, di ma xool ba di wax ak man. Non, non, suy wax ak man day sëgg, suy wax ak man day sëgg. Mu am lu ma frappé ci moom, muy yar bi ak teggin bi. Vraiment di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Fi tànki magam yi, fi magam jaar, tànk yooyu Yàlla def mu jaar fa, te Yàlla musal ko ci ndog-ndog ak cat ak làmmiñ, ndax xale bu yaru la, xale bu joxe cër la vraiment, ba pare gëm boppam nag, vraiment gëm boppam. Man daal li ma koy ñaanal, Yàlla lafal ko cat. Waaw, tànk yi magam jaar, mu jaar foofu, xool li magam def ci làmbu, mu def ba def lu ko raw. Ndax tubaarikàlla macha Allah, magam dégg na roi des arènes, te ñoo ngi koy ñaanal mu déggaat ko. Tànk yooyu laa bëgg Sa Thiès jaar fa, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Man respect bi daf ma marqué ci moom Lamine, respect bi, billaahi wallaahi. Waaw, respect bi ma jox, te magam tam respect boobu la, loolu rek la gis, cër bi ma magam jox, loolu la gis ba moom jaar foofu ci ay tànkam, ba suy wax ak man du ma siggi ma xool. Vraiment ma leen di ñaanal Yàlla lafal leen cat, musal leen ci làmmiñ. Loolu laa koy ñaanal, te vraiment di ko ñaanal mu dem ba dégg roi des arènes. Waaw, di ko ñaanal tamit tuuti loo xam ne daal nit ñi ma koy wax ci moom bari na, muy lan, Sa Thiès dafa war a teey suy bëre, su teeyee kenn mënu ko. Barki Sëriñ Bamba, nit ñi may wax loolu laa wax ni ci moom dafa bari trop. Sa Thiès na teey, ndax nit ñi dañ ko bëgg, na teey. Soo waxee koo wax mu ne dafa yaru. Yaa ngi laaj lu garaaw nag. Combat Balla bu gën a metti bii metti woon na trop, combat Sa Thiès bii ñu génn ci man. Kan moo ci Balla Gaye?
Waaw, balaa ëppee pression. Ah, xam nga Lamine, ñoom ñëpp laa yéene, waaye dama ko yéene. Xam nga lu tax suy bëree ma am pression? Ndeysaan, jom ja, fulla ja, nekk bañkat ba, muy Balla Gaye 2, bañkat ba. Loolu moo tax moom ku taxaw ci kanamam mu ne moo la man, te amul tiitukaay. Loolu moo mi ngi ci Sa Thiès, loolu mi ngi ci Sa Thiès. Ndax defu Sa Thiès moom mooy ñàkk a dal bi rek, bëre bi ñàkk a dal bi. Non, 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 Lamine, ndax tey ji nekkatul xale ci làmb, xale la ci, xale la ci ah. Kan xam nga li may waxatee ngi nii, yaa ngi may laaj, may wax ci Sa Thiès, nga am amoo defu ci làmb. Bàyyi sa yi nga may def. Est-ce que Lamine dégg nga li ma la wax ci Sa Thiès? Man daal de li ma koy conseillé, li ma koy conseillé digganteem ak fameem, muy xool ci tànki magam, fi magam jaar, mu ngi ci tànk yooyu, jox ay magam cër, jox ñi ko mag cër, yërëm xale yi ak yërmande bi. Gis naa ko ci moom, yërmande bi gis naa ko ci moom. Waaw, li man daal li ma koy ñaanal, mu dem ba nekk roi des arènes. Di ko xamal tamit Lamine nekkatul xale ci làmb, nekkatul xale. Fi magam àgg tey àgg na fa. Dal gi, tee gi, ñëpp àdduna bépp loolu la may kalaame. Sa Thiès suy bëri dafa war a dal, dafa war a teey, ñëpp loolu la may kalaame. Man daal loolu rek laa koy wax man, dal gi, ndax nekkatul xale ci làmb. Niveau bi yéeg na. Su niveau bi yéegee nga dem ba war a bëre VIP at na ngay bëree ba nga nekkee xale. Ah way, Sa Thiès déggoo ma la, ku ko bañ da nga koo ragal. Àgg na, tubaarkàlla macha Allah, ma ngi ca VIP, nee na xuus toog felankulaay te da koo ñafe, ah, da koo ñafe. Sa Thiès kenn xàllalu ko yoon. Ay naataangoom rek la bëre, ay combat dër bi rek la bëre. Dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cat te jubale ko ak njabootam at fameem, yàlla musal ko ci cat at làmmeñ. Lu man daal loolu laa ko ñaan. Ye seen yaay ji di leen ñaanal tamit, di ko ñaanal mu dem ba fekk seen njëriñ ñoom ñëpp. Wax dëgg yàlla, ndax maire bi su xale yi di bëre gis naa ni muy kopparto woo, dootu mun a téye boppam. Ndeysaan, léegi li yoo di ko di leen ñaanal xale yi rek, nay ñaanal xale yi, maire bi nay ñaanal xale yi, xale yi itam di ko ñaanal muy fi yàgg te wér.
Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu ñu ngi nekk Géejawaay, rond point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.